Leen di nuyu yéen mbokk internet ñi ak li ko wër, ñu leen di nuyu di leen ziar. Ba tey rek ñu ngi fii nii ci ñaari rakk yi fii ci Koungheul, ñu leen di ziar di leen sant. Ñu ñëwoon fii nag ci waañ bi ngir won leen lépp loo xam ne rek mu ngi ci waañ bi. Ñu ciy ànd ak sëñ bi nga xam ne moom moo jiite waañ bi, muy sëñ bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, soxna Sophie, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la baalu xaq, di la baal xaq, ndax jamono ji wax dëgg Yàlla tey jii moom xat na, tàng na, waaye ngeen dagg yitte yëpp ñëw ngir bés bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di xam daal di leen ñaanal daal li ngeen ci bëgg yal na leen ko sun borom defal ci barki Serigne Touba. Waaw, ñaari rakk yi de wax dëgg Yàlla wax ci yomb na yombut, ndax saa su ne day gën di jag rek wax dëgg Yàlla. Te ñun ñi nga xamante ni sun borom dogal nañu ñun ñoo féetee ci waañu ndaw yi, ñu koy wax waañu Daaru Xuddoos, maak soxna yaa Mbaye ak mi ñoo ko jiite, moom moo jiite jigéen ñi, man maa jiite góor ñi. Wax dëgg Yàlla liggéey bi am na solo, ndax xale yu góor yi takku nañ, soxna yi takku nañ, teel nañoo ñëw. Yaa gisal sa bopp waañ wi, gis nga fuñ toll nii dañuy baaral li ñuy wax baaral. Tey bu jëwriñ joxe woon ndigal ne nañu sóor, jàpp naa ne waañ bi mooy njëkk pare. Te loolu pas-pas bi ñu am ak bëgg bi ñu bëgg liggéey yi moo leen ko yóbbee, ndax kenn ku si nekk da ngaa dagg teel a dagg sa yitte, dagg say nelaw ak nelaw nu mu neexee, ñëw ci fajar gi taal. Man avant may jëli yàpp bay ñëw sax fekk naa waañu lépp jag. Kon loolu doy na sant Yàlla, di leen ñaanal kattan goog daal suñu borom saxal ko dakk, te kenn ku si nekk aajo ji nga fi indi suñu borom faj ko ci saay rek baatin ci barki Sëñ Tuubaa. Waaw, xanaa dal moom dañuy santate rek wax dëgg Yàlla, waaye lépp jag na, lépp baax na, daan na jag waaye ren jii la gën a jag. Waaw, fa tabaarakallah.
Sëñ Abdou, est-ce que mën nañ xam fu mu nekk nii yow ñaata at nga commencé jiite waañ bi nii nga xam ne ñaari rakk yi chaque année day am?
Waaw, loolu danaa ci sawar a tontu, ndax ñaari rakk yi ki ñu doon wax Serigne Mbacke Gueye nga xamante moo jiite woon mbooloo mi, moo ma ko dénkoon ci ndiglu Baye Diop, sëñ Kumbaan Diop. Loolo war naa dem ci 13 at ren wala 15 at su ma juumulee, mu ngi bëgg a yàgg. Te musul wax dëgg Yàlla musuñ cee am loo xamante ne naqari na leen, wala boog buñ ko amee feeñaluñ ko, ndax gis naa ne at mu ne daañ yeesalaat maanaam kóolute gi, dénkaat ñu ñun waañ wi, maag soxna Yambay mi ak soxna Njoobu Luum ak Anta Diagne ak soxna Leemu. Kenn ku si nekk dafay ñëw indi sa groupe, indi say nit, kenn ku si nekk nag di jaayante lan togg gi man maay gën a neexle. Am na ci ñoo xamante ne ndeysaan sëriñ beeg préfet bi ak ki ñu tuddee bés bi dañuy wax naan groupe bi ñooy jox ñooñu, ndax lan pas-pas bi ak yéene ji ak bëgg gi ñu bëgg liggéeyal Serigne Touba. Waaw, wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg yàgg, yaakaar naa daal ren la 15 at te dara yàqu ci. Ñu ngi sant bu baax, di santaat daal bu baax a baax a baax.
Waaw sëñ bi, est-ce que mën nañ xam fu mu nekk nii fii nii ñaata mbana la ñuy teg?
Waaw, ren de ñu ngi teg 43 mbana ak xeetu baax baax yooyu, yow yaa ma ko gën a xam, ay ñoom soos ak ñoom kii yooyu. Waaw, ñoomin yooyu xeetu baax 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 ci jamono ji teg nañ ren 43 mbana. Te wax dëgg Yàlla bu ci kanamee tuuti soo ñëwee danaa la ñamal ci ceeb bi nga xam ne li ma la wax dëgg la.
Ñu koy jaajëfal, ngeen dégg ko, mu nekkoon sëñ bi nga xam ne moom moo jiite jigéen ñi fii nii ci waañ bi. Ñu fekk ko fi moom fu mu nekk nii sëñ bi, fu mu nekk nii jiite jigéen, yow nga nekk góor nga jiite jigéen, ndax loolu méttiwul?
Non, méttiwul, métti na, ndax mbooloo ku leen dajale rek da nga féetoo muñ, ndax kenn ku si nekk sa jikko bopp nga indaale. Yow mi nga xamante ne yow la Yàlla teg ci kanam nag, yaay wàcce sa bopp mingoog ñëpp. Ku indi xadar nga mocc ko mu wàcc, ku indi yiw nga fexe ànd ak moom ca loola. Waaye Yàlla dimbali nañu wax dëgg Yàlla, ñi fi nekk ñu neex a nekkal lañ, ñu neex a nekkal lañ. Ñii luñ ma mag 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 mag, kenn ku si nekk balaa ngay dagg doomu soble da nga ñëw ba ci man na ma sëñ Omar noo ko bëggee lii lan ak lan ak lan. Wallaahi lazim maa ngi leen koy seedeel barki Serigne Touba. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax soxna yëpp nag, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw.
Soxna Jaara nekk nag ci liggéeyu Serigne Touba bi rek mu ñor ñu, waaw.
Soxna Mbaye, fu mu nekk nii comme ni ma ko laajee rek sama papa ji nii, ma lay laajte waañ bi fu mu nekk nii ñaata at yaa ngi ci waañ bi?
Waaw, waañ bi day comme ni ko sama doom ji waxee rek, Omar Daay mooy sama jëwriñ ci waañ bi ju góor. Waaw, waañ bi moom def nañ ci 15 at. Waaw, ñu ci sant Yàlla yi nag bu baax, ndax wax dëgg Yàlla gisuñ ci dara lu ñu naqari. Ah, sunu wax dëgg Yàlla macha Allah, Sunu liggéey musta tardé fenn. Ñoo ngi nii avant 10 heures nee naa Omar Daay mi soo jotee ndigal nga wax ma. Waaw, pare nañ ba toog di baaral. Ndigal rek la ñuy xaar, ndigal rek la ñuy xaar. Duñ def nag dara luñ àndut ak ndigal. Lépp lu ñu def rek ndigal lañ koy àndal. Waaw, jërëjëf.
Ñu leen di jaajëfal rek, mu nuyuwaat nañ leen fii nii ci école 2. Ñu demoon sànq ci waañ 1 fee ne fii nag waañ 2 la. Fii ñu fekk fii sëñ Ndumbaan mi nga xam ne moom moo jiite fii ci waañ bi. Ñu koy nuyu di ko ziar, di ko rek laaj moom sam fii nii ci waañ bi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen dalal jàmm fii ci waañ 2. Dëgg la, waañ 2 la fii, waaye 1 bi fii la nekk. Tax man mii maay ki nga xam ne maay jëwriñu ñaari waañ yi yëpp, waaye nag kenn fenn lay mun a nekk. Moo neex moo tax ma ñëw fe teewee fii, waaye fee tamit comme ni ma mel fii noonu laa mel foofa. Sañ naa fa teew la fa war a def yëpp ñuy def ko fa. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax fi mu ne nii liggéey baa ngi dox ni mu war a doxee. Soxna yëpp a ngi fi, wax dëgg Yàlla tàng na, mais yëguñ tàngoor wi ndax Serigne Touba moo leen ko jaral. Kon nag du ñu def lu dul sant ko, sant yéen ñi nga xam ne nii yéen a fi teew yéen it, ndax at bu jot dañuy jokkoo ak yéen. Wax dëgg Yàlla, ñu di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leen bu baax a baax a baax ci barkeb Serigne Touba. Liggéey bi moom wax dëgg Yàlla mu ngi jaar ci yoon, ñu ngi jéggalu bu baax nag, jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, fu mu nekk nii ñu fekk leen fii, fu mu nekk, est-ce que mën nañ xam ñaata mbana ngeen teg fii tey?
Waaw, fii ñun 40 mbana lañ fi teg, ndax dañ koo xaaj si digg bi, def fii 40 mbana, def fee 40 mbana. Li ñu war a teg yëpp war a nekk 80 mbana. Waaw, loolu fii daal fii la, waaw, ci bis bi, waaw, fii, waaw, maanaam ci waañ yi, ndax bokkul ak Sekk Ndimbalaan lim teg, bokkul ak sëñ Seex lay lim teg, Kër Maas Njaay ñu ngi fa teg moom itam. Waaw, loolu moo tax maanaam ci waañ bi daal moom 80 mbana la, waaw.
Est-ce que mën nañ xam fu mu nekk nii, yow mi nga xam ne yow yaay jiite fii, nga jiite fee, ban jafe-jafe nga ci am ak yan contentement ngeen ci am?
Waaw, jafe-jafe bi moom mooy mbooloo mu bëri te ñàkk a liggéey moo ci am. Maanaam comme fii nii amoon nañ jafe-jafe lool, moo tax ñu jëli ñii ñëpp nga xam ne nii sama daayira lañ bokk, indi leen fii, ndax dafa mel ni fee moo ëpp mbooloo.
Ba tey rek, comme ni leen ko waxee sànq, ñu ngi fii ci waañ 2 fii nii ci école bi. Ñu fekkoon fi sànq suñu jëwriñ bi nga xam ne moo jiite góor ñi, moom góor ñi. Fu mu nekk nii ñu ngi nii tamit fekk si soxna Yacine mi nga xam ne moom mooy jëwriñu jigéen ñi. Ñu koy nuyu di ko ziar. Soxna Yacine, nuyu nañ la.
Waaw kay, maa ngi leen di fay soxna yi. Soxna si, yéen a ngi am jàmm bu baax. Naka yëngu yi? Ñoo ngi ci alhamdulilah.
Afrique Info ñoo la seet si woon fii nii ci waañ bi. Ñu bëgg xam rek, soxna Yacine, yow mi nga xam ne yow yaa jiite jëwriñu jigéen ñi, ñu lay laaj yow sa jiite jigéen ñi ak yow li nga ci xam yëpp nga wax ñu ko.
Waaw, ñun de suñu waañ bi dëw bii ñu tuddee ko Baye Fall ga, jàmm rek lañ am te dañoo déggoo di xàccandoo di dóorandoo. Li ñu ndigal li ñu joxoon ñu sóor ko, taal nañ lépp, sóor ko, bokk ko sunuy xale Baye Fall ak sunuy magi jëwrin, ñoom Aminta Jenn, Adja Marème Ndiaye, Njuufa, Marème Gay, ba ci ñoom Khady Sarr, Fat Bintu Diop, ñun ñëpp jëwrin yëpp ñoo ngi fii ak sunu xale yi yaay Fall. Waaw, ni ñu ko waxee rek lan ko defee, di ñaan nag ñu fekke ko ay déwén rek, waaw.
Soxna Yacine, ñu bëgg xam yow ñaata at nga commencé jiite jigéen ñi fii ak yéen di nii ñaata at?
Ñaar la rakkee nag bi ma commencé ba léegi, bi mu commencé ba léegi moom at yi xaw na maa faay, fàtte naa ko, waaye nag yàgg na moom. Jëwriñu Baye Fall gi nag moom léegi dama koo jox sax sama jarbaatu jëkkër ñu koy wax Jee Sekk, wante bi ma sëy see Koungheul ba léegi laa nekk jëwriñu Baye Fall. Léegi war naa doon mat 30 at maa ngi ci Baye Fall gi. Cheikh Ibra, yaakaar sëñ Touba ak Cheikh Ibra rek, takk ndigli rek ba keroog ñuy wàcc ci liggéey. Ñu ngi waañ wi, ñu ngi koy ànd ak suñ benn xaritu soose, muy kii suñ mbokkum taalibe ñumma di ñumma Camara, depuis ca fajar ba léegi Koungheul soose. Chaque ñaari rakk daaw dong la sate, daaw dong la ñëw, dafa wéruloon, ak sunuy doom ak sunuy rakk ak sunuy jabar. Waaw, sant rek, sant sëñ Touba ak Cheikh Ibra rek, sant rek.